Sëñ Abdou Samad Sañaan mi nga xam ne moo jiite daara ji fële ca Touba, te ñaari ndongo Yàlla dogaloon ñu wàññeekoo fa, nga del si waatal ñu ci mbir yi, fan la dooree ko ci kan mooy sëñ Abdou Samad, muy benn. Ñaareel bi mooy li xew ci daara ja, nu mu xewee. Ñetteel bi mooy gannaaw bi mu xewee, ndongo yi wàññeeku, lan la ci yoon am, ak jamono yi sëñ Abdou Samad fan la nekk. Gannaaw sa nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu plateau bi yëpp, di nuyu kilifa ak liggéeykat yi nga xam ne ñëpp ñu ngi foofu, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu. Di wax ne rek mbir yi ni mu demee, ñun mën nañ ci wax dara, ndax sëñ Abdou Samad maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, carrière bu bari ñun ñoo ko bokk dox. Sëñ Abdou Samad moom waa Saalum la, mi ngi juddoo Saalum, li wër Kaffrine muy Kàccot, foofu la dëkk. Ci réew mi itam la jànge, mokkal na alxuraan, bind na kaamil. Ba mu juddoo ba tey itam génnut loolu, mos ta def commerce, mos ta def leneen, ci alxuraan ji rek ci lay yëngatu. Lim jàngale mat na 30 at, ndax bi mu jàngee ba pare dafa continuer di jàngale alxuraan. Jàngale bi jàngale na ba Kaolack, ba dëkk ba, waaye après ci la kii bi 2002 bi ci lay ñëw Touba. Maanaam léegi mën na 18 at wala 20 at yu jege. Bi mu ñëwee Touba, samp fa daaraam di jàngale. Boobu ba léegi nag ñi mokkal wax nañ ne mat na 100. Man nag li ma ci xam bari na. Ñi mokkal alxuraan la ñu wax de. Te it li ëpp ci ñi mokkal alxuraan dañuy bind kaamil bi. Tey bu doon télévision wala ma teew foofu, dinaa leen indil benn ci kaamil yi nga xam ne taalibe yi bind nañ ko. Kon moom mën naa amee, bu fekkee ne 50 bind nañ ñaari kaamil, kon war naa amee 100 kaamil yoo xam ne bind nañ ko ci loxo. Sëñ Abdou Samad léegi 60 atam yi léegi mu jege, ndax 50 yi teg na. Man mii de rakkam sama 50 teg na. Moom am na ñeenti jabar. Daara jim yor Tuuba mujj na ko jënd ci loxoom, comme am na fa kër comme ñëpp. Sëñ Abdou Samad moom mooy kooku yarkat la, jàngal na ñoo xam ne takk nañ jabar léegi. Takk nañ jabar léegi. Ni mu demee nag, affaire bi ni mu demee mooy taalibe yi bari nañ, man na 200 ay xale, ñëpp moom moo leen yore ci ak a góorgóorlu. Ren sibbiru bi bari na lool, daan na jaabante hôpital ba sonn di faj. Te ni ngeen xamee Sénégal mooy daanaka way njuri ndong yi ñoom seen man-man bariwut wala seen ndimbal bariwut. Moom moo ci góorgóorlu. Ba nga xamee ni nag jamono jii muy ci samedi bi ñu génn rek, muy guddik ajjuma bi, am na ci ñaari taalib yoo xam ne sibiru bi not na leen ba Yàlla def ñu génn àdduna. Yàlla nag mooy dogal. Kii génn na àdduna ci njëlbeenu guddi gi, kenn ki boori 4 heures. Noonu lañ génnee àdduna. Biñ génnee àdduna, ñoom niñ def, xaar nañ ba suba teel ñu yóbbu ndong yi ca morgo bu Gédé. Gédé defe naa ko commune Touba da nga ko dégg wala nga xam ko. Ca morgo ba ñu xaar ba nag ba midi, ba mbokk yëpp daje, parents yi sax daje, parents yi kii ñi nga xam ne ñoo jur. Te kenn ki sax moom Abdou Samad lañ ko tuddee, suñ doomu mag la, ñu tuddee ko ko ba pare dénk ko ko.
Kenn ci ndongo yi faatu, sëñ daara bi lañ ko tuddee.
Sëñ daara bi lañ ko tuddee, mooy sëñ Abdou Samad. Kon doomam la, ndax doomu doomam la. Moom lañ ko tuddee. Keneen ki itam suñ doomu ndey la bu dëkk Kër Malick Ndiaye ca wetu Kàccot, ca côté Kaffrine bi. Ñoom ñaar ñoo faatu ci sens seeni wayjur teew nañ. Bu ko ci loolu nag ba midi boori 1 heure, ñoom ñu dem nag ngir waajal xale yi. Fekk chef du village bind na kay, tamponné na ko. Man am naa vidéo bu mu def, xam naa da ngeen ci jotagul.
Waaw, mooy capture bi ñu wane léegi ci écran bi, mooy vidéo boobu nga def.
Voilà, ngoog. Boobu mooy kayit bi nga xam ne te chef du village boobu.
Xam naa technicien yi bu ñu mënee wan benn extrait ci, am na fu muy yëkkatee kayit bi di ko wane.
Voilà. Chef de quartier bi sax fi am na benn rajo ci Touba, moom yëkkati waan na kàddum ci rajo boobu, firndeel ne moom moo bind. Léegi itam mboolem kilifa gu ma gis, ngay borom kër, ngay ku mënta doon rek, wax nga ne Touba kayit googu la ñuy robee néew. Waaw. Demee ci armeel ya ca Baqiya, Wax nañu ne kayit googu la ñuy robee néew. Kon ku wax ne amuñu kayit, xam nga loolu dàqu na. Ku wax ne itam dañoo demoon guddi, loolu dàqu na.
Ndax ay midi ngeen doon rob.
Ay midi lañ dem de ko waajal. Kon loolu itam dàqu na. Léegi nag bañ demee ca midi bi la imam bu nekk foofa, mën naa bañ a tudd turam, moom moo wax ne gaañoo ndoor ci kër da ngeen di wut kayitu autorité, maanaam gouvernement. Ba mu waxee loolu it, moom xaarut ñun ñu jubli ci loolu de, moom dafa woo police ci sens ñu ñëw. Te moom itam gis nga bi mu woowee police ci sens ñu ñëw, moom bi muy waxaat ci rajo bi dafa wax ne ay daaraay soose, maanaam loolu ay xeet def na ci, juum na ci wàllu xeet. Ba waa rajo bi sax ne na ko déet, ñii Wilaan ak Siñaan, ñii Kaffrine lañ dëkk. Kon moom moo ñu tuumaal, moo ñu boole ak police. Léegi nag police ñëw jël yëf yi en main, di enquête, ñëw daara ja enquête quelques xale yu sibiru woon, ñu yóbbu leen docteur, may leen garab, faj leen, ñu ñibbisi. Koor yi ñoom ñu jël ko. Koor yi bi ko médecin yooyu seetee itam, dañ ne ñii dara dalul leen, dañoo dee dee naturel. Waaye loolu doyut, comme ñëw na ci loxool yoon. Waaye nag loxool yoon bi mu ñëw itam, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñooy bindkat yi internet yi, kenn taxawu fa nag. Man gisuma ko fa taxaw pour ñu expliquer la nga bind tasaare. Gannaaw bi ñun lu ne dégg nañ ko, dégg nañ sëñ daara bu Tuuba bu ray ay dongom dem ca guddi di ko suuf, xam naa yooyu yëpp yéen da ngeen ko dégg. Léegi nag bi nga xamee ne police jël na enquête am, ñoom itam ne nañ danañ autopsie, yónnee xale yi Dakar. Ñun dimanche dem nañ fa, ñu ne xëy nañ yóbbu di lundi bi, ñu ne xëy nañ yóbbu oto ki xale yi Dakar. Démb la xale yi ñëw, ñu jébal ñu ko. Autopsie bi ñëw na, defe naa war ngeen ci jot ndax siiw na. Ne dee naturel la, añ na feebar nañ, xaw na yàgg ci ñoom, not leen. Mais amuñ damu-damu, kenn dóorul leen. Amuñ dara, maanaam autopsie bi moom seetal na sëriñ bi. Léegi nag dem nañ, rob nañ xale yi démb. Heure bi ñu ngi ci Baqiya. Wax dëgg Yàlla, mbootaayu ñi nga xam ne ñoo yor daara yi, nga xam ne moo leen jiite, sëñ Xaali Jaxate, ñoom ñëpp teewoon nañ fa. Wax dëgg Yàlla, teewaay bu rafet. Rob nañ xale yi. Tey nag lañ xëy, ñoom nag démb biñ xëyee dañoo yóbbu sëñ Abdou Samad muy sëriñ bi Mbàkke. Ba bañ demee Mbàkke, ñun dem nañ, waaye dañ toog rek ñu ne ñoom jàll nañ leen Njaarim. Biñ xëyee ñun lañ doog a ñëw Njaarim nii. Léegi nag xamaguñ luy xew. Biñ ñëwee Njaarim itam, li ñu jot ci xibaar mooy tëjuñu ko, mais commissariat la kii, comme garde à vue biñ ko defoon Touba rek. Fo police la fanaan. Xëyaan nañ ko indi tribunal. Léegi nag ñun agsi nañ nii, fi ne nii dossier yi foofu la yem, xamaguñ lan mooy xew.
Jamono yi ñuy waxee nii, sëñ Abdou Samad mi ngi tribunal bu Diourbel.
Bu Diourbel, waaw.
D'accord. Kon bi mbiri xewee ci samedi bi ba léegi ñu ngi ko téye.
Ba léegi ñu ngi ko téye. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay rakam, ñoo yor këram. Te ñu ngi bàyyi kër Mbuur, bàyyi kër Dakar.
D'accord.
Waaw, loolu itam nag wax dëgg Yàlla go xaw ma autorité yi lan mooy seen xam-xam, waaye ñu bëree bëri na ni jarutoon téye, ndax koo xam ne ni Yàlla tere bu rayoon junne nit itam du daw. Donc fi ñu ko woo mu ayu ko. Loolu daal ku cay jàpp na jàpp ci loolu. Te itam nañ xam ne kër ga itam ku dégg ak soppee ba Saalum ñu nga ca kër ga toog. Ànd ak tiitaangeeg njàqare. Ànd ak nag dépasse yu dul jeex. Loolu itam war nañ ko xam daal, ne xam ne li ciy lor bari na trop. Waaw, li ciy lor moom bari na lool lool. Ñëpp bàyyi nañ seen liggéey. Man mii depuis semaine bi yëpp liggéeyu ma. Ñi ngi foofu, mboolem maag sama rakk, mboolem luy ay dépasse ak yooyu, donte leen nit ñu baax ñi ñu ngi fa di jàpp. Waaw, mais fi ne nii moom xamatul ci kër ga dara. Du téléphone, du dara. Métti na daal, métti na maanaa daal, man gisuma ne loolu yoon la. Waaw.
Baax na.
Foofu lañ ci toll.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Sañaan.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu masawu leen bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag tey mu fanaani këram, incha Allah.
Waaw, amiin, amiin.
Loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp. Jërëjëf Sañaan, jërëjëf. Loolu la ñuy ñaan tey tamit, loolu la ñuy sàkku tey, loolu la ñuy xaar, mooy mu dellu këram. Ndax nag mbiri bi mu amee loolu, xam naa après sëñ Fallou lay jox rek mu commentaire ci, ñu dugg ci thème bi. En tant que moom journaliste ak mbokki journaliste am. Ndax nag gis nga Sénégal, journaliste yi ñuy yabaate lañ bu ñuy wax ci daara. Ku leen gën a yabaate bu ñuy wax ci daara, Yàlla sàkk ko.
Dañoo yàkkamti lool ak ñàkk teggin guñ koy waxee ak ñàkk worma juñ koy waxee bu ñuy bind wala ñuy revue de presse lu jëm ci daara. Wax naa ko ci jamono bi nga xamee ne la Sénéco def jaloore ji mu def, yëkkati lu mu néew néew centaine millions, 400 jàpp 500 millions, dugal ko ci alxuraan, def concours. Ka jël paie bu pare jël 20 millions, 20 millions, muy Mouhamad Mahi Touré, teg ko ci loxoom, 20 millions. Noonu la wàccee, noonu la wàccee, ka jël deux, ka jël deux, nga xam ne nii ña gañe rek ci ndongo yi 100 millions yu manqué dañ leen koo séddale. Bi ñu yeewoo, journal yi dañ ko sappe, binduñ ca, waxuñ ca. Am na kenn ku ma ci wax sax ci ñi jiite yenn kër, mu ne waaw, xam nga affaire bi mbirum commercial la def ci dugg, ndax moom dafay fay yenn télé yi ñuy publicité ak yu mel noonu li. Ma ne ko ah, léegi bu amee njombe lu am ci daara ji moom xanaa, wala li ngeen di tuddee njombe yéen, dafa am commercial bu ciy dugg ba ngeen koy bind. Su fekkee ne léegi moom ki def jaloore ci daara, sagal daara, siggil ko, siggil alxuraan, da ngeen koy sappe ndax mbirum commercial. Léegi bu fekkee ne am na ko dóor ndongoom, ku ko jéng, kuñ ne nangam na, ngeen jël ko bind ko, léegi commercial boobu ñan la? Mu ree daal di noppi. Mais yooyu moo ruslu te mooy li am. Xaw ma Mantulaay Cubb la, xaw ma moom laa dégg revue de presse am mu koy wax, journal yi bind ko. Sëñ daara ca Touba, ndongom yuñ faatoon, yu faatu ñu leen doon bëgg a suuli, nëbb leen, yoon am ca yoon, wax ba mu rëy. Gannaaw man yooyu fu ma ko déggee, ku ma xam ci daara, damay dem ca source ba. Du ma dégloo man information ci presse nii ci daara. Gëw ma leen, duñ ci wax dëgg te yàgg nañ ci, yàgg nañ ci. Ci laa def samay démarche, gëstu ba lii nga xam ne ni tey moo ci mujj ni ngeen dégg ko yéen ñëpp. Mooy sëñ daara bi, siburu moo tàbbi ca daara ji. Sama tàbbi na sama daara, tàbbi na daara yu bari. Siburu bu métti la, soo xam ne ni bu dalee xale yi dafay gaaw wàllante, wàllaate lool. Lu mel noonu le am na ñoo xam ne ba léegi fi mu toll nii ñu ngi koy dund te yor ay njaboot ci siburu buy dal xale yi te gaaw wàlle. Ku dem hôpital gis nga ne loolu léegi dafa nekk benn épidémie ci xale yi. Loolu moo tàbbi ci daaraam ba am ñaari xale yu fa ñàkk bakkan ci guddi ñu tegaloo noonu, Yàlla jël leen. Mais bu fekkoon kuy nëbbatu la ak ku def njombe, mais ca guddi gi la koy suuli. Mais woo na woy juru ndongo yi ba woy juru ndongo yi ñëw, mu bàyyi ba midi, heure midi lañ dem di waajal xale yi. Nan lañ leen waajalee? Mooy fa ñu nekk ca Gédé, délégué de quartier ba moom mooy bindal ku fa faatu kayit ñu suuli la. Mu dem ca délégué ba, mu bindal ko këyit, ñu dem di ko suuli. Fañ ko doon suulee la am ko ñëw ne gannaaw ñaar la ñu faatu di xale faatoo ci daara. Léegi pourquoi kooku yëkkati téléphone am ne carte police, police ci saase ñu gaaw ñëw. Léegi daal nit mën na faatoo ci kër, délégué bi moom defal ko këyit ñu suuli ko, ay doomam yu faatu. Mais daal bu faatoo ci daara moom, daara mooy foo xam ne kenn waru fa faatoo, kenn waru fa gaañoo, waruñ fa dóor kenn mu gaañu, kenn waru fa am lu la xusi ci daara. Mais biñ ñëwee, policiers yi jël ñëw def enquête, jël xale yi yóbbu, woo ay médecin ñu xool ne mort naturel la. Ñu ne doyul, procureur autosaisir, jël xale yi indi fii ci Ndakaaru CTO, ñu defaat autopsie xool, gis ne kat la ñële seen mbokk yi njëkk waxoon loolu la ñu gis, mort naturel la. Xam nga ne daara duñ ko may dara. Su fekkoon ne am na benn xusi xusi bu ñu gis ci yaramu xale ya, danañ wax ne dañ leen a dóor ñu faatu. Mais mort naturel, ñu bind ko këyit, ñu jël xale ya. Démb bi may jokkoo ak mbokk mi dugg léegi nii, muy sëñ Baye Mbaara Sañaan mii di rakam, démb bi may jokkoo ak moom fekk na mi ngi génn ci armeel yi. Fekk bi ma koy woo waxtu woowu ñu ngi rob. Bi muy génn ci armeel yi lañ jokkoo, mu leeralal ma yu bari. Wan ma sëñ daara bi comme ni mu ko waxee, jàng alxuraan ba mokkal ko. 2002 la ñëw Touba. Ba tey ñu bari mokkalee alxuraan ci loxoom, bind alxuraan ci loxoom. Kooku noonu le nekkul kuy def ñaawteef wala koo xam ne ni dana def loo xam ne nii lu wàcc yoon la. Responsable la, kilifa la ca dëkk ba, ko ñëpp xam la, mag la yi tamit, koo xam ne yaa ngi bëgg a làq sa 60 at, doo xale bu ndaw. Léegi ku mel noonu, li ñu doon xaar mooy autopsie ba ñëw na, gis nañ ne këyit ya leer na, mais xëy na ñu classé dossier ba mu dellu ca daaraam jàngale. Ndax ñu ngi may woon dossier bi li ñu koy toppee mooy suul ñoo xam ne amoo ndigal bi nga leen di suul, loolu lañ koy toppee. Suul ñoo xam ne nii bi nga leen di suul amoo ci ndigal. Mais délégué de quartier bi këyit ba mu joxe, bu fekkee valable mais léegi nañ dem ñañ mës a suul yëpp ci këyitu délégué ba ñu sulli leen def autopsie. Wala ñu jàpp délégué ba, wala léegi ñu ne délégué bi waratul joxe këyit.
Ndax bu fekkoon ne police la ñuy utee ji kayit wala tribunal, mais buy suuli xale yi day dem foofu noonu uti kayit. Mais fii mu dëkk, gox bii mu nekk, environnement bii muy dund, ku fi faatu pour ñu suul la, délégué bi moom mooy bind kayit pour ñu suuli la. Dem na defi lu mel noonu. Waaye daal daara mooy ku weex dunq ki nga xam ne nii moom lu dal ci kawam ñëpp wax ci. Li ci gën a rusulwaan nag, ci lay daanalee jox la sëñ Fallou, mooy gannaaw ñenu yëgaloon ndongo yañ doon bëgg a suuli, tey ñoo xëy ne silence noppi. Mel ne nekkuñ ci Sénégal. Tey bu dul woon ak lii nga xam ne DTV def na ko leeral, ñu bari duñ xam fan la mujj. La ñuy jàpp rek mooy déggoon nañu daara, sëñ daara ba ñaari ndongoom faatu na, dem na di leen suuli, yoon jàpp na ko. Léegi loolu lan lay def? Muy des ci bopp yi ba nga xam ne dañuy heurter population bi léegi, tiital leen pour wan leen ne daara bërëb la yi nit ñi dee, kenn waru fa yóbbu sa doom. Lii dong mooy campagne bi, te xam nañ ci ñun lu bare bare bare. Waaye da ngeen di sonn rek. Tey la daara yi gën a fees, tey la demande bi di gën a yokk, tey la ndongo yi gën a mokkal, tey la ñuy gën a bind kaamil yi. Dara muutu bi xaysikum, da ngeen di dee ki mer rek, yéen ak ñi leen yónni. Waaye ñi leen yónni, ndax ñi leen di bindloo léegi, bu fekkee yéen Ablaye Dia mënu leen koo bindal bu defee 500 millions ci daara, sagal daara, ndax lan commercial. Léegi bu fekkee ne am na benn sëñ Abdou Samad ca Touba, ndongoom faatu na mort naturel, ñu dem suuli ko ñëw, ngeen wax ko ne dafa dem suuli ko nëbbu ko, léegi leer na, mënu leen ko leeral. Kon yéen it war ngeen a wax ne ñan ñoo leen di finance, sponsorisé yéen ba ngeen di bind yéen seen journaux yooyu nga xam ne lu ñaaw rek ngeen di bindal daara, lu rafet lu daara am ngeen nëbbu ko. Résultat yi daara am tey, boo demee buun gii, sëñ daara bi nga xam ne moo nekk buun, bu at mi jotee ay 80 xale ñooy mokkal alxuraan ci daara, mu def cérémonie bu mag, su xëyee silence, benn journaux du ci bind. Waaye li muy def résultat yëpp, Yàlla bu mu am te ñaanuñ ko Yàlla du mos a am, mooy bu amoon benn ndongo buñ ne dóor nañ ko fa, soog am ca daara ja, soog accident rek ñu ne dóor nañ ko fa mu faatu, bu ñu yeewoo journal yëpp moom la ñuy def à la une. Yéen a ko bon te yées ni ngeen di traité information, yéen journalistes yi. Sëñ Fall.
Waaw, macha Allah. Yenn taskati xibaar yi lay wax, ndax métier tas xibaar dafa am lu mu laaj, dafa laaj maandu, maam nemmeeku li nga war a nemmeeku, xibaar yi wér te wóor, jubal, waaye itam leeral, yaatal door a ñëw. Ni nga expliqué, dañuy laaj yenn taskati xibaar yi ban problème lañu am ak daara. Daara ñàngul, waaye dañ koo ñàngal, dañ koo diaboliser. Dem nañ ba ñu bëri sax ñemeetuñu daara. Li am ci daara jooju am na ci barab yu bëri, dégg nañu ko, nemmeeku nañu ko, waaye ni ñu ko joxe yitte, joxewuñu ko yitte yeneen yi. Kon lan lañ jublu ci lu dal daara rek, gaa ñi gaaw siiwal ko, xool la ca gën a ñàng ñu wane ko. Ba ci concours général bi ngay dégg, bu ñu nee concours général kay mooy bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul lenn. Waaye concours général doo ci dégg ñi gën a mokkal ci daara wala raw ci ay concours ñu boole leen yóbbu leen grand théâtre neexal leen. Ñi jàng français rek lay doon, ñu ne ci école lay doon. Kon loolu ñu tuddee général am na fu mu yem. Bu ko defee nag, taskati xibaar war na jiite ragal Yàlla. Bu dul dara sax mu xam ne julit la, bu dul dara mu xam ne daara Sénégal la dëkk, bu dara daara am na cosaan fii ci Sénégal. Ndax nii ñu traité information bi jeng la, dañoo jeng. Jeng mooy nga xool la ca ñaaw nga wax ko, gannaaw ba loolu lépp dàqu, ñëwaatoo ci sag maandu wax ne loolu kat fii la toll. Tey jii du émission bi moo waroon a mottali la xew Touba. Taskati xibaar yi ñoo ko war a mottali. Gaañ daa mel ni kon dañuy am lu ñuy xëpp daara rek, wane ñaawteefu daara rek, am nam amul la ca topp seen yoon newu ca, te loolu du xibaar. Loolu nag day jaxase am xel. Seytaane waxul dëgg, waaye yàq na am xel. Ñu bëri fi mu nekk nii ñemewuñu daara. Ñu bëri fi mu nekk nii jàpp nañ ne daara du dara, daara du am dara. Kon ñooñu daa mel ne yéenewuñ daara dara. Loolay waral saa su nekk lu xew ca daara ga rek ñu yàkkamti ko stigmatiser, yàkkamti ko siiwal. Waaye xewoon na ca Louga ak Cheikhouna Gueye, xew na ca Touba ak ñu bëri ak ñu bëri ak ñu bëri. Kon léegi nit ñi ñoo war a xam bu baax a baax ñiy yëngu ci wàllu lu mel noonu ban problème lañ am ak daara. Parce que dem nañ ba dañoo gëmul diine, dañoo nekkul jullit, dañoo ragalul Yàlla, wala jàpp nañ ne dañuy business ci daara. Loolu mu wax ci commercial. Mais information bu ñëwee soxal am réew, soxal sécurité réew wala développement réew, duñ ca xool ay commercial. Lañ cay jiital mooy njariñ la muy amal réew ma. Tey jii am na kuy organiser, ab jàmbur la, état bu ko deful jàmbur koy def. Léegi jàmbur bu ko defee tey jii, man ma ñëw war a nemmeeku xibaar boobu, war koo siiwal, ma ciy sóoraale commercial mu fay man gi ma jàllale xibaaram. Kon léegi man mi taskati xibaar Lan njariñ laa amal sama réew? Bu dee damay xaar Ablaye Dia fay ma, ma waxal ko lu baax li mu def, muy concours bu muy organisé di génn ay xale yu mokkal te mënoon a taxawal wala def lu bon. May xaar ne kon daf maa war a fay pour ma jàllale loolu. Kon loolu du jàll, bloqué naa ko. Mu am leneen loo xam ne amul commercial di musiba ci Sénégal, nga gaaw ca lool, muy buzz, muy fait divers.
Jërëjëf sëñ Fall.